Bi ma sama papa wooyee mardi, parce que Lissa dimanche la dem ba mardi, pour ñun mu ngi Touba Toul di jàng, kër maamam foofu lay jàng. Bi nu ma woo waa bal bi nu woo ne ma Lissa de waa Touba Toul nee na ñëwut. Ma ne luy loolu? Ñu ne ma Lissa bi mu jógee dimanche agu Touba Toul. Man ci ma njëkk a xalaat Modou Yade la, Modou Yade laa njëkk a woo téléphone ne ko Lissa de waa kër ga ma ne ma dimanche bi tey xamul fan la nekk. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko war na Yàlla nii la demee. Ma ne ko yow kañ nga ci déggante ak moom? Mu ne ma man Lissa maa ngi ci déggante ak moom samedi ay midi. Mu ne ma damaa nekk ci sareet, may ma tuuti, bu ma àggee maaw dinaa la def si nga woo ma. Yaa ngi dégg? Mu ne ma boobu laa ko ci déggante ak moo Lissa samedi ay midi. Ñu continuer dem gendarmerie Colobane, ñu def localisé, ñu gis ne dimanche Lissa déggante na ak Yande Ngom mooy sama yaay, déggante na ak Aliou Thiaw mooy chauffeur bi, déggante na ak Modou Yade.
Dimanche.
Dimanche, waaw.
Te Modou Yade daf lay wax ne samedi lan gëj a déggante.
Nee na ma samedi lan gëj a déggante ay midi. Yaa ngi dégg? Waa gendarmerie Colobane ñun ñoo xamal ne téléphone Lissa Tigo beeg Orange ñu ngi fay sax mbaaw mooy ci kër Modou Yade. Boore Boore foofu la fayee 21 heures, waaw, sax mbaaw kër Modou Yade.
Foofu la fayee.
Léegi bi Aliou Thiaw ñëwee muy chauffeur bi, mu ne Modou Yade moom moo ko andi. Man gisuma Modou Yade, xamuma Modou Yade, mais Lissa laa dégg mu naan ko Modou Yade wax la kii mu wax ak man. Bi ma ñëwee bay jub sax mbaaw, mu su ma ko woo mu ne ma boo ñëwee ba ci rond point bi nga wàcc, maa ngi taxaw foofu di leen xaar. Yaa ngi dégg? Borom kalando bi nee na même pas 2 minutes, 3 minutes mu ak ñu woo ko, mu ne ko dama, mu ne leen damaa déplacé, mais am na kànkaayre bu ngeen jàkkaarloo, dugg leen fi nga jox borom kànkaayre bi. Chauffeur bi bi mu ñëw ba ci kànkaayre bi mu daal di wàcc, muy Aliou Thiaw, dem ne ko nekk kii bi borom kànkaayre bi am wuyul kii moo lay woo. Mu wax ak moom ah Modou Yade, mu ne ko joxal ma chauffeur boobu 20 000 francs ak caabi kër gi. Mu yëkkati 20 000 francs jox Aliou Thiaw chauffeur bi, yëkkati caabi kër gi, caabi xanjar jox Lissa, ne ko Modou Yade nee na nga xaar ko ci kër ga, mu ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Waaw, bu baax rek la ñuy déglu, askan bi yëpp la ñuy déglu.
Voilà, léegi nag loolu bi mu amee, moom bi ko gendarmerie Colobane wooyee, moom nee na Lissa ñëwoon na ci moom, d'accord na. Te Aliou Thiaw moom ci boobu chauffeur bi nee na wax naa ak moom téléphone ne ko teeg maa fay aller retour pour ma toog xaar ko, bu paree mu yóbbuwaat ko Touba Toul, ndax Lissa ne day jàngiwaat suba. Mu ne ko non, non, loolu problème, yow yaa ma xam man loolu jaaxaluma, lu mu guddi guddi dinaa taalal sama oto indi ko Touba Toul. Aliou Thiaw ne ko man li ma yor war ak sama oto di yóbbu di ñibbi, après yow ngay taalal oto di ko yóbbu Touba Toul, loolu consommation lay indi bu metti. Man li ma gën a aarama ma toog xaar ko. Mu ne ko non, non, garaaw, wàcce ko nga dem. Yaa ngi dégg? Léegi moom mu ne waa gendarmerie Colobane Lissa dimanche boobu bi ñu demee bay 21 heures génne na ko ba ci arrêt car ba, jox ko 100 000 francs passe pour mu ñibbi. Ku xam Touba Toul fi mu nekk ak Zac Mbao, oto bu ndaw lu mu consommé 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 consommé, boo solee 13 000, 15 000 aller retour da ngay dem Touba Toul ñëwaat, parce que oto yu ndaw ñu ngi koy daw une heure de temps 10 minutes, une heure de temps 5 minutes, ñii di ko def une heure de temps sax ñeme xel vitesse.
Mare ni du Modou Yade.
Kooku
Xaaral ma jël la ma continuer, continuer, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon xam boo ne foofu joxe nga fi passe 100 000 francs, te yow yaa
Teew yaa ne woon
lu mu guddi guddi man dinaa taal sama oto yóbbuwaat ko Touba Toul. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee ba mu police woo ko mu daw 3 mois. Bi mu ñëwaatee man mu war ko téléphone ko ah Modou, ñu de saa ni jaaxle nañu te man de moom man jàll personnellement man yow laa ci yaakaar, bu dee mën nga noo dimbali nga dimbali nu, même bu dee xamoo fi Lissa nekk nga wër leen ndax ñu xam Lissa fu mu nekk. Mu ne ma Ndiame du ma la nëbbu, bi nga may woo mardi boobu Lissa mu ngi sama kër.
Moom moo la wax loolu.
Wax barke Mouhamad, bu ko waxut Yàlla bu ma fanaan fi ma taxaw ni balaa ma fay jógee Yàlla na ma Yàlla rey, te ma rey Yàlla na ma dugal ci sawaraay jeex na may.
Mu ne du ma la nëbb Lissa bi ma ko bi nga koy lim sax mardi, te dafa xool samedi la gëj a dégg Lissa. Dimanche, lundi ba mardi Lissa mu ngi këram.
Mu ngi këram, waaw. Barke Mouhamad moom wax li man Modou Yade.
Mais aussi lan moo tax ngeen ne ah dimanche bi ngeen demee tey ci police bu Colobane bi, Colobane daf leen wax dimanche ay vingt kii téléphone am mu ngi fay xam a Zac Mbao ay 21 heures. Yaa wax loolu léegi de.
Waaw.
Waaw, léegi lan moo tax dimanche téléphone am fayee Zac Mbao ay 21 heures, ba pare mardi nga ne woon Modou Yade mu ngi woon ci moom, ba pare première bi da nga ne samedi bi Modou Yade mu ngi nee na saa ci la gëj a dégg Lissa. Ñetti wax yooyu nga wax aussi.
Ñetti wax yi mu wax moom ngay wax, man moom laa woo, moom moo ne ma Lissa Samedi laa ko jëlee ay midi, mu ne ma damaa nekk ci saret même ba ma àgg dinaa def ci nga woo ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu dem gendarmerie Colobane ne leen Lisa dimanche ay 21 heures maa ko gunge ba ci arrêt car ba jox ko 100 000 francs pour mu paas dem Touba Toul.
Léegi yéen waa gendarmerie Colobane lan la leen waxoon ci dimanche bi? Ne leen dimanche la Lissa Tine dimanche la téléphone am fay ay 21 heures.
Wa ay 21 heures, waaw.
Ci yoonu Zac Mbao.
Ay 21 heures. Zac Mbao la fay, Zac Mbao.
Moom la fayee dimanche.
Waaw, dimanche ci la ñaari fii tamit jël waxe dimanche 21
Waaw, léegi dimanche, lundi, mardi, Modou Yat tey moo taxawaat tey waat la ne la.
Moo taxawaat.
Lissa Tine su ma la fenul mardi mu ngi sama woon, mu ngi woon ci man.
Woo mu ngi woon ci man, mais boobu bëggut woon ngeen xam ne mu ngi ci man. Man ko léegi Modou plus la nekk, mu ne ma ah non, daa làqu rek mais dina feeñ bu soobee Yàlla.
Taxawal foofu, taxaw leen foofu noonu. Parce que tey xam nga loo gis rek, maanaam tey ñun du ñu ay enquêteur, mais ñun dafa bu dara amee dañ koy waxtaanee par njëkk ak teraanga. Premièrement bi mooy samedi bi. Samedi bi yow yaa woo Modou Yat yow te li nga xam ne parce que yow dangaa waat waqitu ne yow loolu lu am la, bu amul Yàlla nga si dee. Kon loolu C'est naturel.
Yàlla naa dem. Non, woo ma ko samedi, dama ne la mardi laa ko woo, mardi.
Non, samedi bi dégg naa fi samedi.
Déglu ma, déggoo ma de, dama ne la bi ma ko woowee mardi.
Gars yi Pardon, samedi nga ma wax de, nga waxaat dimanche, wax mardi, wala waxut loolu les commentaires.
Commentaire nan wax lan laa wax.
Samedi waxu fi samedi, samedi ak dimanche nee na samedi.
Mardi la ko woo, Modou ne ko déggante na Lisa samedi.
Xaaral, xaaral ndànk rek, dañuy waxtaan. Ok, dama bëgg mu leer rek, ay 300 nangam personnes ñooy seetaan léegi. Merci. Commentaire yi nee na non, waxoo samedi di yow dimanche. Léegi lan moo tax dimanche bi?
Sëñ bi.
Ah.
Sëñ bi, nan wax ci daal man. Xale ba
Non, est loolu laa bëgg nag. Frère, frère.
Déglu ma, déglu ma.
Frère, kenn gis ak xoolal fii nii taw Lisa moo tax ma def live bi, du kenn moo tax ma def live bi tey. Damaa bëgg tey képp koo xam tey dangaa nekk ci Lisa tey sax, su ma sañoon yow kese laa jël tey nga leeral li nga xam te moom nga bëgg a leeral lépp mu leer. Man defuma live bi ngir moo jet, defuma live bi ngir keneen. Lisa moo tax may def live parce que man jigéen laay défendre, jigéen moo ma tax a toog fii nii. Te tey su ma mënoon tey def tout tey ba lépp leer tey dinaa ko def. Su ma mënoon def tey tout tey bu fekkee moo jet tey moo laal ci mbir wala moo lee ci mbir mi tey adduna bi yëpp dëgg ko. Te kaay ma wax la de, du nga ci live boo xam ne tey képp ku fi dugg tey boo waxee sa soxla boo wàccee commencement bi jàppal ne essayé sa soxla tey, même nit ñi buñ ko liwut sax nit ñi nañ ci wax loolu, jàpp ko tey. Kon yaakaar naa fi nga dugg nii du ay caaxaan. Léegi damaa bëgg mu lépp leer. Ah waaw.
Ma leeralal la leen.
Léegi waxoo samedi nga ne.
May génn, déglu ma, bu ma fi nekk ba keroog may génn, bu ma fi fenalee Modou Yat benn baat benn boo xam ne ak fen la, Yàlla nag ma ko Yàlla fay kër sawara, barke Muhammad.
Très bien, merci beaucoup. Ok, léegi ñëwal ci dimanche bi, nga waxoo samedi. Léegi gars yi nee na waxul samedi te yéen aussi yéen a ko confirmé, yéen a ne waxul samedi. Léegi ñëwal ci dimanche bi.
Yow ay nopp nga yor, déglu, ay nopp nga yor comme nit ñi, déglul correctement. Dama ne la lii tax dimanche la réer, xam nga. Loolu laa la wax. Mais ñun yëgguñu ko parce que moom Rémaaw rek, mais Touba Toul lay jàngee. Weekend lay ñëw def Rémaaw, samedi bu wàccee 11 heures wala midi lay ñëw def weekend Rémaaw. Yaa ngi dégg? Léegi bu dimanche ci ngoon day jël saagam dem Touba Toul jàngi, bu ñëwaatee Rémaaw samedi la. Léegi loolu nag moo tax ñun ñu jàppoon ne Lisa moom mu ngi Touba Toul diggante samedi, dimanche ba talaata. Waa Touba Toul ñun ñoonu woo téléphone ne nu ana Lisa. Sama yaay ne Lisa jóge na Rémaaw dimanche ba ñëw Touba Toul. Fi mu nekkoon Touba Toul kooku ne ko non non, Lisa de bi mu wàccee samedi te ñëw fi. Mardi la loolu, ñun mardi la ñu doog a xam ne Lisa réer na. Ci laa ne la bi ma woowee Modou Yade mardi, man moom Modou Yade moo ne ma Lisa gëj naa ko dégg samedi ay midi yooyu, mu ne ma dama nekk ci sareet bu ma wàccee naa la def si, mu ne boobu lañ ko ci déggante moom Modou Yade moom wax loolu. Loolu laa la wax de, mais néew ma la samedi laa woo Modou Yade.
Léegi yow ok, merci. Waaw, lépp waxtaan la, lépp dama bëgg mu leer rek, xam nga même yaa ngi dégg. Léegi dimanche yow exemple bi ngeen demee nee na la dimanche ci la téléphone yi. Léegi yow dimanche, lundi, mardi, yow Modou Yade aussi waxoon na la ne instant lii sax kañ laa ko gëj a dégg? Dimanche la wax moom la ko gëj a dégg.
Samedi, samedi.
Samedi, aha, kon dégg naa samedi, man dégg naa samedi bi. Léegi kon instant yi kon da ngaa wax doon samedi la ko gëj a dégg. Léegi mu wëlbatikuwaat ñëwaat samedi, dimanche, lundi, mardi, mu ne la su ma la fenul Lissa Tine mu ngi woon sa ci man mardi.
Bi may woo mu ne man bi ma koy woo mardi boobu Lisa mu ngi ci këram, mais nee na moom Lisa bëggut woon ñun ay mbokkam ñu xam ne mu ngi ci Modou Yade.
Ok, loolu raisonnable na.
Voilà.
Nan waxaan non non parce que ok ñu ñëw, loolu raisonnable na. Mais yéen bu ngeen demee ci gendarmerie Colobane bu ne leen kañ la téléphone am fay?
Dimanche 21 heures.
Dimanche 21 heures la téléphone lii sa fay.
Sac Mbao, waaw.
Waaw, dimanche. Te Lisa kañ la waroon tourner, kañ la waroon tourner ñibbi? Dimanche.
Dimanche boobu daa war na tourné ñi parce que war na ci xëy jàngi lundi.
Ok, très bien, may leen ma rek léegi lépp leer. Saa waay, xam nga tey gars yi déglu leen bu baax li mu wax. Nee na dimanche ci la ñëw, ci la waroon tourner ñibbi. Léegi dégguñu Lisa dimanche bi, yaa ngi dégg? Dimanche, lundi.
Quoi, parce que man li ma mënta comprendre mooy bu fekkoon tey xale la sax, bon, mën nañu comprendre comme xale bu disparaître affaire yooyu, parce que mën nañ xale la, yu ci bëree bëri du ko xam, mën nañ koo kii fenn. Bon, mais magum jëm am ay, bon, am doom, man gëw ma ni maanaam mën na jékki-jékki rek disparaître noonu. Tey foog naa ni affaire bi yoon moo ci war a, bon, def li war quoi, parce que lii dafa yomb trop, vraiment dafa yomb. Yow koo xamante ni da nga ko fekk ci kër waajuram, bon, nga jël ko ñu maye la ko, nga dem ba benn instant rek maanaam ñu xëy xëy, bon, ni ndaw si daal disparaître na. Lii dafa yomb trop vraiment. Man affaire bi dafa may naqari trop. Ba pare man li ma ci gën a métti mooy que waa ji da ngay gis ay vidéo am sax, maanaam comme si que affaire bi yëgalu ko yaramam daal. Parce que jàpp naa ni yow ki nga xamante ni sax sa nekk àndandoo la, nga bokk ak moom kër wala nga dëkk nekk ak moom dëkkandoo, bu xëyee xëy disparaître comme ci yu mel nii sax dina am lu muy def ci yow. Faaw nga am noo nooy doxee. Mais koo xamante yow sa soxna la, nga am ak moom doom, mu disparaître comme si que yow daal dara dara yëngulu la. Affaire yi dafay nuur loo xam ne dafay mel ni dafa am lu ci laxasu quoi. Affaire yi, wallaahi laa si man damay tase yenn vidéo yi, mais dama am lu may naqari. Mais dama naan man kii bu fekkoon tey sama mbokk la ko def, wallaahi la xasim saye boo sax man ma def li may def pare tëdd ci kaso bi. Mais moom lu yombee nii da faaw mu am lu mu teg ci table.
Jërëjëf, jërëjëf kii frère, kontaan nañ ci yow patriote, merci beaucoup.
Fekk dañoo taxaw ni sax dafa faatu wala dafa def
Patriote, merci beaucoup patriote, kontaan nañ ci yow. Acca Eva, ñëwal. Waaw Eva, ubbi sa micro.
Moom ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu.
Gars yi, yéen ñi nekk ci suuf, yéen ñi nekk ci suuf laax, tapote leen live. Waxuma ñi ma jël ba pare de, ñi ma jëlagul, tapote leen live bi ngeen partagé ko. Waaw, ku def demande aussi dinaa la jël, mais il faut ngeen tapote nag. Allez-y, ñëwal Eva.
Mama Lisa Tine mi depuis 2021 man taal naa ci live, wax naa ci, yuuxu naa ci fu nekk. Lisa Tine jot damay dégganteeg magam ba bërki démb la ma mujjee woo, mbokka ndey ak baay, papaam, ñoom ñëpp déggante, damay doon dégganteeg ñoom ci problème Lisa. Problème am kenn mënul comprendre lan moo tee waa ji ñu wax ci moom. Tëjoon nañ ko, jékki-jékki ibbiwaat ko. Lisa, journal bu ma xam boole naa ko ay parents pour ñu def ci émission. Ñëpp wax nañ nag, def nañu lu ne, waaye daal waa ji daal kenn mënul ci moom dara. Ba Lisa réeree la ñu convoqué ko, la daw réer 3 weer, ndekete daa dugg àll bi, kenn xamul. Nee nañ ñii nee nañ dafa demoon sëriñ tuddi, ñii ne kii. Ba mu ñëwee tourné dem ba ca police ba ne maa ngi nii, kenn wa ña ko yoroon dossier sax waxatuñu. Yaa ngi dégg, ba ñu kaas di kaas ba ñu tëj ko fi, tëj nañ ko fi quelque temps, ibbiwaat ko. Gis nga biñ ko bi may yebal Fadel bu Dakar Buzz mu dem defal frère am benn émission. Émission bi frère da koo def 2 jours, 2 jours xaw 3 jours après, fekk waa jaa ngi woon prison la ñu ko bàyyi. Kon vous le dire que comme si dañuy ñaawal nit yi wala waa ji dafa am branlo bu gudd boo xam te ne ci kii bi doy na waar. Lisa moom mooy moom amul mbokk, néew na doole, ay mbokkam néew nañ doole. Waa ji am na alalam, yor lu dul jeex, di neexle, di fay, di dem, di koo wax sax danaan ay yow bul wax ci cas bi parce que moom daa bari fétiche, dafa mën a sëriñtu. Man jour bi ma njëkkee ko laay fal fii 2022, ñu yëgoon sa laay fal sax dañu doon daw ba ñu déggee lool. Ma fëgg sama dënn, ma ne leen man moom mënuluma dara. Fëgg nekk ci nag di xeex boobaak léegi te kenn fekkuma si. Lu nekk jéem nañ ci. Gis nga affaire bi fokk ñu yëkkati waat ko ci kaw ba xam ba gouvernement bi boobu nag, jamonoy gouvernement bi fi nekkoon la, xëy na neexaleeg yooyu mooy doxal seen ki. Waaye fi mu nekk nii moom ku ci jàpp mama man dama wax man nga si jàppal yaayam, nga si jàppal ay mbokkam. Magam bu góor dama ne démb bërki démb ba si mujj la ñu mujj di déggante.
Mitti na parce que sa doom ni mes te xamoo fu mu aw, gisoo koor, gisoo, xamoo dañ koo rey, xamoo dara. Loolu moo gën a mitti, ndax bu dee woon sax ñu gis kooram, ñu ne ñu saraxal ko, ñu ne waaw. Waaye depuis 2019 ba nëgëni xale bi ne mes, kenn mënul xam fuñ ko rey. Te kat li ma ci jaaxal mooy waa ji bañ ba xale bi ne mes, këram gi mu doon defar foofu daka daal di karo, teg ay karo foofu ci saase rek. Bu kër gi ba léegi ñu ngi ko woon, ñu ngi ko tëjoon, séquestré ko. Ma foofu ci saase, bu fekkoon ne yoon dëgg am na, kër googu, kër ga ñu woote woon Lissa Tine, buñ fa toppoon, bu fa fekkee fa lañ ko reyee, fa la mujjee ji, dinañ ko teg ci yoon, dinañ xam foofu dara, benn trace Lissa Tine. Waaye ba nëgëni ay mbokkam dañoo mujj sonn. Papaam yaram daf ko misère misère ba yaramam neexatul, yaa waxi nopp nañ, te mu bàyyil ko benn doom bu jigéen rek. Ci lan yow xale boo xam ne da daan jàng école di vacances ci papaam, nga gis ko rek, xale bu ndaw tolluwul sax kii, nga takk ko yóbbu ko 6 mois, nga delloo koy mbokkam. Loolu comme si dem naa ko, dañ ko digaloon xëy na loo xam ne dinaa tëddee xale bi après ma mu delloo koy mbokkam. Xale bi ñibbi, mu toog ba mu neex ko, xale bi am na doom, nungu la defal doom ji dara, ay yaay papaam yor doom ji lépp ba mu neex. Xam nga lu mu wax? Mu ne ko ñëwal, dama lay jox dépasse dundu xale bi, jëlal taxi nga ñëw. Fekkoon weekend la, xale bi jëlee Touba Toul taxi bi mu borom taxi bi wax na ni fii la ko wàcce, kii moo ko jox caabi kër ga ko gam ko batale ba mu ko yóbbu, fii la ko wàcce. Loolu yépp ñu am koy preuve ba nëga ni xale bi entre samedi, dimanche, mardi, xale bi ne mër, kenn mënu ko teg bët ba fi ñuy waxe yow. Ay mbokkam dañ ko misère misère, jooy ko ba mënatuñu. Lii ku si waxul rek danga da man mënuma comprendre. Te nag bari na ci fi mu nekk booy wax nit yi di daw naan lii kuy daa mystique, waa ji dafa lii daalaa mama. Man de foo ci toll ci xeex bi maa ngi sa ginnaaw. Man xale bi ku xeex rek man nga xeex. Boo duggeen samay profil yëpp, photo xale bi ca suufa suuf yëpp, samay photo xale bee nga fa. Saa bu feetu femme bi amee dama koy fàttaliwaat.
Aca merci beaucoup, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf mama, jaajëf, merci.
Jaajëf, merci beaucoup. Jaajëf. Acca kii ñëwal, Belfield, ubbi sa micro.
Ah Momo, si loo nekk?
Maa ngi fi rek, macha Allah.
Sànq damaa dugg réseau bi muy tëbb. Waaw, maa ngi lay félicité si lii nii nga ñuy may loxo, ndaxte ñun bawal bawal yi ñun ñëpp ñoo sonn, parce que affaire bi dafa metti. Xam nga lii su fekkonte ni nii ne ñun bu muy quitté Bawal réew maaw di fa jóge, teguwut si loxo Modou Yade, kon kenn du ko takkal, kenn du ko tuumaan. Mais bi muy jóge dimanche ba mu fay jóge di dem, si ay loxoom la mujje. Kon ñun mënunoo génne suñu xel ni Modou Yade moom taxu si un nee na deful. Kon pourquoi pas moom mu sëy ak nit, Yàlla may leen benn doom, ngeen sëy sëy ba matu 3 mois di forcé am na, nga fase ko fase bu ñaaw, amoo leen problème, amoo leen dara. Dem kër yaayam, nga bind leetar yónnee kër ga ne moom bàyyi na, fase na ko, parce que da koo situation am ni mu doon demee demeetu fa. Dem na ba Yàlla defaat seen diggante, xawma mbëggeel moo fa ne, xawma lu fa nekk, bay ñoom ñaar ñuy wootante waat ba mu paasal ko ba mu ñëw. Un chauffeur bi ko yóbbu wax na ak moom, moo ko yóbbu ba buntu këram, mu jox ko kenn mu dugg, mu fay ko, mu tourné. Kon ñun mënunoo gëm ne moom loxoom jógu si. C'est depuis bi wër bi amee ba tey Modou Yade jàpp si benn côté, jàppul benn côté boo xamante ni jóg na si pour doxi wala mu wëri, amul benn bu mu taal otoom dem ba si parent am ne nan leen ànd dem seeti xale bi. Kon loxoom mi ngi si. Ku wax mu menacé la, ku wax mu message la, ku wax mu tontu la, di man di woo nit ñi di leen menacé. Ñun danoo sonn. Leen la ñuy ñaan nag nguur gu bees gi toog mu may nu loxo, parce que sonn noonu. Nekkatul commune Réfane, nekkatul commune Touba Toul, commune Bawol bépp la. Lisa, ku xëy gis xale bi nga jàkkaarloog moom, sa xel sax sa dund doo xamante lu muy saf. C'est moom mu ne responsable la, léegi mi ngi ci TikTok bi di def comme si que moom li mu def dara safu ko si, li nit ñi metteet lu dara safu si Modou. Ah, heure boo gisee fi, heure boo xëyee mu dugal di wane ne moom mi ngi si jàmm, mi ngi si léppam ak jabaram. Nan ñun bu fekkonte ni ñun xam na ne Lisa mi dafa dee sax, ñun dañuy sant Yàlla, ñu bàyyi xam ne dafa dee. Mais imagine xamoo ne dafa dee, xamoo ne mi ngi dund, ki def crime bi nekk di dund à l'aise. Ku xool tey Yaane Ngom mee di yaayam, ku ko xool tey, xool ko bu passé, Da ngay xam ne maire bi nekkul. Imagine xewam bi passé kese moo si mujj, taawam bi muy doomam bu góor bi muy ceetam, maire bi ay jooy la yendoo si xol si journée bi. Nga war a am goro, ah, mu leer la ne am na lu ko manqué ba si yebbi bi, bu ñuy yebbi rek maire bi day jooy, nga xam ne am na lu ko manqué, doomam moo ko manqué. Ñu génne cëru lii sa xew bi kenn mënatu faa taxaw ndax ay jooy dafa metti. Dañuy ñaan nag ngir Yàlla ak président bu bees bi toog, comme moom jubal jubante la fi nekke, mu woonu ñun lu ñu am rek ñu jël, parce que bu doon faju kese la tunu Bawol gépp bu ñu jógee pour ñu faj Modou Yade. Yow fii nga ne fa la Modou Yade nekk, foofu la dëkk, man xam naa ko avant may voyager, man xam naa Modou Yade place am Colobane laa doon jaay. Fii nga expliqué léegi nii fa la nekk, du foofu kese sax la place am nekk. Mais jamono léegi boo fayolee sa bopp, yow la ñuy teg toor bi, parce que Modou Yade preuve yi ñu am yëpp dafa leer. Kuy déglu dëgg rek nga xam ne preuve yi ñu am teg ko, amuñu bu ñu ko tuumaal boo xam luus na, amul, yëpp dafa leer. Sarit bi ko jëlee dëkk ba ba yóbbu ko Touba Toul, dafa wax preuve yu leer nañ, maa ko rom si àll bi, maa ko fa jëlee yóbbu ko ba garage Touba Toul. Chauffeur bi ko jëlewaat même suuf si garage bi moo ko yóbbuwaat ba kër ba këram ba si rond-point bi moo fa bàyyi keleem. Man damay gis ne ko boroom chauffeur bi Modou Yade génnul, dafay bañ a daje ak waa ji, parce que mënu ko ne bu fekkee da ngay tourner lii sa mën naa la delloowaat dëkk ba. Mu ne ko xaaral ma jox la mu kii may dem nga waxaale ak moom retour bi ñaata la. Mu ne ko am naa lu ko yóbbuwaat, ça veut dire yor na oto bu ko yóbbu. Kon ça veut dire fu chauffeur bi di toog di ko xaar. Kon boobu la ñaar luusi boobu la bañatee ba mu waa ji ko ëtti xam si dara.
Léegi man li ma jaaxal mooy Modou Yade li la plupart des personnes nee nañ Modou Yade lépp ci moom la, lépp instant yi moom la.
Waay.
Modou Yade ñu ne instant yi demoon na ba justice jàpp na ko téye ko, te ñun ñoo ne justice ku mu jàpp rek am na lu mu la jàppee, ba ku mu bàyyi rek daf laa setal.
Waaw. Waay.
Léegi kon Modou Yade justice bu demee ba jàpp ko tey ba bàyyi ko tey, léegi kon xam naa justice du def ko setal moo tax mu bàyyi ko. Léegi est-ce que kon kooku noonu, est-ce que kooku noonu kon nit am na ci moom benn preuve boo xam te war nañ ko cee mën a jàpp te war nañ mën a wax ni moom instant yii moom moo leer kii.
Waay. Voilà, parce que ñun loolu moo nu jaaxal ñun ñëpp tout, ah, loolu moo nu jaaxal ñun ñëpp de, ah, comprendre nga. Baal ma de, fi ma nekk daa bëri bur bi, loolu moo tax Aliou, parce que xam nga lan lu mën a comprendre.
Am problème.
Police téye ko ba pare bàyyiwaat ko, moom convoqué nañ ko fa benn jour boo xam 10 heures la ak papaam. Ñu dem, papaam dem na fa presque 8 heures, mi ngi fa toog di ko xaar. Modou Yade di ñëw si convoqué bi, 9 heures lañ leen joxoon, mu toog ba 10 heures doog a ñëw. Moom moo ñëw romb leen fi nu toog, mu dugg si bureau yi wax li muy wax, ñu bàyyi ko mu génnaat dem si liggéey. Ñu génn ne papaam renvoyé nañ leen, toogal déglu nu dinañ la woo. Ba tey kenn woowaatu ko. Parce que bu fekkonte ni moom chauffeur bi bu mu ko nee ma yóbbuwaat ko, da koy bàyyi chauffeur bi yóbbuwaat ko, comprendre nga, wala mu wane ay preuve ne moom kat moo ko dugaloon si oto bii ko yóbbu ba dëkk ba.
Waaw, duma maa ngi lay ziare duma.
Kon moom mi loxoom mujjee kenn mënu ko si serpit ne loxoom mi ngi si. Ñu nag lu ñu jaaxal Modou ngóoru Macky Sall, lu waral ñu téye woon Modou Yade, ñu am preuve ñu wëcc ko mu dem, ñun loolu moo ñu jaaxal.
Waaw, man loolu mooy sama problème. Xam nga man xam nga man xam nga man
Parce que man li naan ay sëriñ ak yooyu, man gëmuma ko, guerre laa gëm ne moom la neexale.
non, ay waxu sëriñ bàyyi leen ko. Man Modou Yade xam naa Modou Yade bu baax a baax a baax. Modou Yade yéen a fi nekk ay waxu sëriñ ndax ay waxu kii, mais Modou Yade bu may seetaan xam na kan mooy man. Xam man dugg naa ci otoom dem entraînement, jaay na ma ay bagage. Man Modou Yade man ay wax sëriñ man waaw yow waxuma ci yooyu. Mais Modou Yade li tax tey li am tey am ba pare mu dem tey ci kanamu justice, tey justice bàyyiwaat ko tey setal deram. Man loolu moo tax mbir mi tey pour ma man mënu ma wax ci côté Modou Yade parce que tey waaw.
Ah, parce que nguuru Macky Sall moom, nguur gi fi jógee ñëpp xam nañu li ñu doon doxe, ñoom xaalis lañ doon doxe, xaalis kese moom lañ doon doxe. Man sëriñ yi ñuy wax ni ndaxte Modou Yade Yàlla moo ko tiim, mu tiim ñëpp jullit, mënut a am gàllaaja gàllaaj gàllaaj ba lii nii gàllaaj mën ko see sauver.
Non, bàyyi la waxu galaaj, loolu waxu dof la. Waxu galaaj bu doon waxu galaaj kon kenn du ci wax.
Loolu laa wax, man loolu laa gëm. Ma ne man affaire gàllaaj gëmuma ko si moom.
Bu doon waxu galaaj kon kenn du ci wax. Waxu galaaj yéen a ko wax wala yéen ñi nga xam te yéen ñi nga xam te yéen a ko xamul.
Xam nga man lan laa mu gis ne mu voilà, ok, ak merci
Affaire du affaire de galaaj, affaire bi xam lan la, affaire de lan la. Maanaam tey lan moo tax Modou Yade tey jàkkaarloo ak procureur tey, procureur tey bàyyi ko ci li nga xam ne tey nit ki dafa réer depuis 2019 ba léegi kenn mënu koo bàyyi. Loolu mooy wax ji. Mais ko affaire de galaaj bu ma ko kenn wax, parce que tey nit ki mënoo am galaaj tey bu ëpp Yàlla galaaj. Fii ne ay galaaj indiwu fi kenn. Man Modou Yade ñi ko ñi wax loolu ñoom ñoo ko xamul. Fii ni kenn ëpp fi kenn galaaj.
man loolu laa wax, ma ne may ma ñëw, ma ne
Man xam naa Modou Yade bu baax te am na yoo xam man du ma ko waxal parce que vie privée la. Mais tey su ma leen waxoon tey li ma xam ci moom lépp tey da ngeen naan yow xam nga ko bu baax. Man yooyu doxuma ci. Xam na ma moom xam naa ko.
dëgg la, ma ne man mii
Mais li ma am intéressant mooy lan moo tax ñu bàyyi Modou Yade ba pare aussi tey bu fekkee.
man ak yow ñoo yem kaa, ndax man gëmuma ne affaire sëriñ la, man gëmuma ko. Man bu ñu nee dafa neexal, ndax nguur gi fi nekkoon ñëpp xam nañu li ñu doon doxee. Su ma gëmee ne man dafa neexal pour ñu libérer ko, mën na maa gëm ne loolu moo mën a nekk. Mais du question ko ne ay sëriñ, man gëmuma sëriñ, man dama gëm ne dafa neexal. Police bi ko convoqué woon, du ma cité tur, mu dem neexal ñu bàyyi ko ñu mu génn wan ne ñun dañoo néew doole, àll ba lañu dëkk. Man loolu laa gis ne moo am, mais nekk man gëmuma ne affaire sëriñ moo fi def. Comme léegi nag président beneen dikk na, dañuy ñaan ñu yëkkatil ñu dossier bi, ñu xam danoo rey wala reyul, mi ngi si moom la moom.
Mais dossier bii nii Dossier bii nii wax nañ ko ci amba ah nu mu tuddati sax, comme ñoom fi Sonko fi ñuy toog foofu noonu, nu mu tuddati sax, damaa fàtte. Wax nañ ko fa.
Waaw, gis naa
moo tax léegi ñoom jóguñ ci aussi.
Gis naa ñu dugal Gis naa ñu dugal si.
wax nañ ko ensemble. Waaw, léegi c'est
Ba léegi gisuma ñoom ñu def si dara, mais nag comme ñun lii la ñu xam, parce que presse la ñu mën mu ñu dimbali nu presse bi ak ñii comme genre bi yéen ñi ko mën a jàllale ba bu nu ko déggaatee xëy na dinañu si mën a jàppale, parce que boo xool doomam benn xale bi dëgër na, dëgër na si, xam ne Yaane Ngom mi ko yore du yaayam, maamam la. Boo ko waxee loola lay wax carrément, dala naan du sama yaay, sama yaay lii saa la tudd, mi ngi Dakar, kañ lay ñëw? Xam nga loolu dafa metti. Loolu la lay wax, dala naan Yaane Ngom du sama yaay, sama maam la.
Allo.
Lii mi ku mbokkal benn papa, sama mbokk lay sëyal, mi ngi sunu kër di sëy, sama mbokk la. Mais lii dafa metti, dundu ay at bàyyi doom, yaayam kenn xamul lu muy nurool, papaam dafa daw a daw a daw ba sonn, dafa daw ba sonn, nga yàqal ko njàngam. Lisa bi muy dem baag la war a def, nga yàqal ko njàngam, kenn xamul mi ngi dund, kenn xamul mi ngi dee. C'est moom mi nga xam si moom la mujje, deful benn effort boo xamante ni pour wër leenu. Mais est-ce que loolu nag neex na?
Mais aussi moo det gënul fenn foo xam ne tey gën na fa ne leen lii sax gisuma ko, wala lii sax xaw ma ci la la nekk, wala lii sax nii wala nii.
Nee na si moom ñëw na, gis na ko weekend bi, mais jëlalaat na ko oto la wax, si rond point si benn garage la wax. La ko dugal oto mu dem ñibbi. Mais loolu est-ce que pourquoi pas mënoon a xaar oto bi ko jëlee dëkk ba yóbbu ko? Loolu la wax, loolu la teg si loxo.
Ah waaw, léegi ñuy jëlaat keneen. Merci beaucoup Momo. Ok, bel fil kontaan nañ ci ñii bi. Acca bismillah Momo, ubbi sa micro.
Ah Momo, naka mu?
Waaw, ça va, nice.
Maa ngi ci jàmm, waaw, maa ngi lay bëggee bu baax di rafetlu laa.
Ci jàmm gars yi, tapoté leen live ngeen partagé ko, ñu dem 40 40 40 K.
Daw na yaram quoi, xam nga dafa affaire bi dafa xaw a daw yaram. Mais xam nga boo gisee teel a quoi, ànd seeg dal bu baax, waaw, parce que Modou Yade moo def deful loolu, wala wax lam Yàlla rek moo xam. Moo tax lépp lu si nit di wax rek na nga ko xam quoi. Waaw, fii moom lu fi waay di def, lu waay di def te xalaatoo ëllëg sa bis bu mujj rek, defal defal. Man amala saaren fali nafsi, Yàlla suñ borom wax na ko si alquran. Lépp loo def rek mu ngi mel ne sa bopp nga ko def. Di ñaanal Lisa mi fu mu mën a nekk, moo xam fu mu mën a nekk rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko taw feex quoi.
Jërëjëf moom.
Man nag loolu laa amoon lu may wax quoi. Merci, kontaan naa ci bu baax a baax moom.
Aca Cheikh ñëwal, Cheikh ñëwal. Gars yi bëgg naa am ñoo xam te ñoo gën a sës si Lissa Tine, ñooñu laay gën a am di quoi. Aca Cheikh, ubbi sa micro, Yàlla nañu déglu. Waaye tapoté leen live ngeen partagé ko mu yëg. Allez Cheikh ñëwal, maa lay delloo ziar.
Am jàmm ak tawfeex, di rafetlu live bu baax a baax ah. Di la wax ni cas bi moom dafa yéeme torop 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 torop. Te benn affaire dafa am nga Sénégal. Lissa Tine bi bu doonoon tey jii papam procureur la, ah, wala général wala ministre la wala député la, kon coow li féete na côté. Mais boo doonee Sénégal moom, boo doonee baadoo la, néew doole, dan lay tooñ, lépp sa kaw lay dal. Maanaam lii police même ñun ñuy sax di am dañuy déglu di xalaat, xam nañ ni ñoom am nañ ay piste yu leer naññ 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 ne waa ji man gaw ma ni génn na ci, parce que chauffeur bi mënut a wax ni moom moo ko jël indi ko ci magasin, borom magasin bi wax ni moo fay chauffeur bi, moo ko jox caabi ji, mu bëgg a réer foofu noonu ci diggante boobu noonu, loolu c'est impossible.
Mais moom ki nga xam te ne moom mooy moderne, moom bu taxawee aussi ne yóbbuwaat na ko ba garage, dugalaat ko oto mu ñibbi, loolu aussi est-ce que nit mën na ci dara aussi?
Waaw, xam nga loolu dafa yomb, yóbbu naa ko ba garage, dugal naa ko oto
Mais xam nga tey justice tey bu taxawee tey jàkkaarloog tey moderne, bu taxawee tey jàkkaarloog justice tey, yaakaar naa justice bu nee justice rek, justice warul bàyyi nit ci loo xam ne tey dara leeru ci. Dara dara dara. Man tey ba ko justice bàyyee rek, man boobu la, man loolu sama xalaat, sama xam-xam foofu la ci jeex quoi, parce que tey justice tey bu taxawee yow ñu def enquête, ñu tëj la bu bàyyi la, am na lu tax ñu jàppoon la, mais am na lu tax ñu bàyyi la, ban preuve lan am tey bu tax ñu bàyyi ko, loolu aussi problème la. Moo tax aussi mbir mi mooy loolu.
Mais ma xamal la benn affaire, justice bi nekkul ñëpp ñoo yem de, am na si ñu woo xam te ñi ngi doxal yoon, mais am si ñoo xam ne fi nekk doxaluñu yoon de moom, ñu bàyyi xel loolu. Xoolal kaa booy yi nekkoon kër Mbaye Fall, affaire lu sëriñ boobu noonu, booy ñu fekkoon ci oto bi, ñaari booy te kenn ki dee.
Mooma baal ma.
Xoolal kaa boobu noonu rek. Ay piste yu leer naañ te xoolal fi mu mujj. Moo tax fii nii néew doole tooñ na fi, fayantoo kese la réew mi mën a nekk, néew réew mi mën a jaar yoon. Bu la defee loolu metti nga fayu kese.
Aca merci.
Maa ngi jégalu.
Ñu jàll ci keneen jaay. Yow kii Eva, loo bëggoon wax?
Magu Lissa Tine la, ñoo bokk ndey ak baay, maa ko partagé live, maa ko woo, mi ngi noonu.
Waaw, ok, moo tax man ñooñu laa gën a soxla sax, ñooñu laa gën a soxla.
Moo Lisa ñoo mooy magu Lisa, ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Baax na ma.
Merci beaucoup Abdou, léegi ñëwal. Ok.
Bon, man Maa leen di nuyu, man Touba Toul laa dëkk.
Abdou ñëwal.
Mais cas bi dafa xaw a critique te man boobu ba tey dama ciy gis ñu ciy live di ci wax, mais man li ma mën a wax rek mooy du bëriwul. Donc li fi ñëpp wax loolu mënuñu cee génne waa ji.
Donc justice convoqué na ko, jàppoon nañ ko, bàyyi nañ ko. Donc ñun xam nañ ne suñu justice am na ñu ragal Yàlla, am na ñu ragalul Yàlla. Te justice bi moom fii en Afrique, waxuma la Sénégal, dañoo corrompu. Donc justice nag bu amee corrompu, man bu fekkoon ne dañ ko libéré ci dañoo def àtte, parti yi teew, donc ñu dem éclairer, mu joxe ay preuves yoo xam ne nii maanaam même ñi nga xamante ne ñooy victime yi sax dañuy d'accord ci preuve, dañuy xam ne justice ci lii la ko libéré. Mais tey su ma juumul, ay mbokkam boo leen laajoon ci li ko justice libéré, ñoom xamuñu ko, te ci partie civile lañ.
Xanaa ñoom bi ñu demee yóbbuwuñu ay avocat yoo xam ne tey.
Waaw, loolu laa bëgg, wala ay avocat am, xëy na kooku bu mbokkal ndey ak baay xëy na dina ci tontu. Mais man li ma mën a jàpp mooy jusqu'à présent wala preuve du contraire, donc c'est la corruption, parce que waa ji am na ci lu mu toog, am na ci lu mu yor. Donc am na foo xam ne ni réew mi bu fa tolloo moom corruption rek la mën a doon. Mais lu ci mën a xew mooy xëy na nguur gu bees gi ci boppam war nañu doxal justice, ñu affaire bi mu leer daal. Te Sénégal moom bu ñu bëggee affaire bi leer leen, maanaam justice moom bu bëggee affaire bi leer ko rek, loolu motul 24 heures. Loolu moom suñu justice xereñ na ci xereñ ko toll noonu. Xëy na yitte yi ñu ko war a jox moom lañ ko joxul. Ñu ngi ñaanal xale bi nag Yàlla na feeñ. Man Touba Toul laa dëkk. Aliou Thiaw mi ko yóbbu woon nekk Touba Toul, man xam naa ko bu baax, chauffeur la. Waaw, dama doon déggante moom, damay gisante ak moom bu ma demee Touba Toul, kon xam naa ko bu baax. Laa xam. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah, Yàlla na ko suñu borom feeñal.
Jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf. Xam nga bu mbir amee, bu ñu xool ne diw moo def rek diw moo def, non, non, bu mbir amee nan ko teg ci yoon, parce que teg ko ci yoon mooy tax mu feeñ. Man du ma taal sama live ak lu mënte am, même bu nit dee sax du ma taal sama live ñuy soupçonné ci nit rek ma ne kooku moo ko rey. Man du ma doxee noonu, parce que tey man Yàlla laa yaakaar, yaakaar moom mbindeef, te du mbindeef mu may dugal aljana, du mbindeef tey mu may raxasal samay bàkkaar. Man du ma wax ci lenn loo xamante aw ma ci lu ma leer di am bàkkaar. Du ma wax ne Modou Yat tey moo rey ki wala Modou Yat tey moo réeral ki, te dara leeru ma ci. Mais aussi du ma wax ne Modou Yat aussi gën na ci setal ci Modou Yat te dara leeru ma ci, du ma ko def. Mais li ma war a def mooy naa xool nan lañ def ba waxtaan, parce que ay doomu aadama ñoo may seetaan, te man caaxaan 300 nangam personnes ku ñu seetaan xamal li ngay wax. Mais damaa bëgg tey lépp loo xam tey ñu ngi ko ciy wax tey mu doon loo xam tey maanaam tey même justice bu ko déggee tey dina xam nan lay dégg. Mais man côté bi may waxee mooy man tey justice jàpp na Modou Yat, justice atte na Modou Yat, justice bàyyi na Modou Yat. Léegi man loolu mooy sama problème. Kon yaakaar naa ko justice kon setal na Modou Yat. Loolu nag ngeen ne jamono Macky Sall la woon, ndax ka ko doon atte ndax jub na wala jubut, loolu dara leeru ma ci. Mais li ma ci mën mooy def live ñu xool tey ndax justice moom moo juum. Bu dee justice tey moom moo atte atte boo xam tey baaxul, tey atte boo xam ne tey atte far la, su ko defee ñu yëkkatiwaat coow li, ay mbokkam tey dem wutaat ay avocat, demaat fi nga xam tey mooy place yoon, ñu demaat def seen plainte, su ko defee ñu toppaat mbir mi. Loolu mun nan ko. Mais nag à part que loolu noonu ñu ñëw fi naan ay Modou Yat nga Modou Yat moo def nii wala Modou Yat def nii wala kii def nii, man du ma dugg ci yooyu. Waaw, bu dee nag instant nii ci problème justice la rek, loolu c'est facile et net. Nag dañuy demaat rek ci nguur gu bees gi rek yëkkatiwaat dossier bi, jëlaat ay avocat mu jeex. Loolu la. Modou, ubbi sa micro, Yàlla ñuy déglu. Bisimilah, tapoter la ngeen partagé ko. Waaw, tuumaal dafa xat te baxu bàmmeel dafa xat aussi. Loo fay wax rek na doon lu la leer.
Ok.
Waaw.
Salaamaaleykum moom, ça va, nu mu daal?
Maaleykum salaam, ñu ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm nag yi tey? Alors Man yow, ok, yow moom daa am parti yu bari yoo xam ne dama ci ànd ak yow quoi.
Ñu ngi ci jàmm, waaw, macha Allah.
Yaa ngi dégg li nga wax ne nii ne bon si kii nañ ko bàyyi ko mu dem, xam nga, parce que nee na dugal na ko oto ak affaire yooyu, xam nga, si moom ku mu jàpp bàyyi la rek, peut-être am na fuñ ko teg quoi. D'accord, beneen bi ci des mooy parce que man bëgguma guddal quoi, mais lu mu woon la rek waa ji war na mën a génn comme liñ ko génne mu war a.